أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن والاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi tedd yi, di ay mbokki jullit, di ay mbokki taalibe, di waa daayira Génération Soppey Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Seen mbokk jullit, seen mbokkum taalibe Mouhamadul Bachiru Cissé moo leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di weeru koor, shahru ramadan al mubarak, nga xam ne ñi ngi ci fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar ci ñun ñi nga xam ne suñ borom dogal na sun bis bi jëkk moo nekkoon dimanche 1443, waaye nekk itam le 20 avril 2022. Ñu dellusiwaat fii ci ñun, ndax mën naa ne fii ci ñun, ndax du ma ne fii ci yéen, ndax li waral ma ne fii ci ñun mooy fii kat mën naa ne daanaka dootuma fi gan, ndax bii su ma juumalee mooy doon sama ñeenteel bi yoon ñu di ma fi dalal, ndax ñëwoon naa fi niki koorug daaw, son première fois ñu dalal ma ci biir daara ju tedd ji, ma defoon fi émission bu jëmoon ci alquranul karim. D'ailleurs sax moom lañ ñu joxaat comme thème, ñu war cee waxaat incha allah. Xëy na ñu sof fañ yemoon daaw, ndax alquran moom wax ci bam jeex yombul, ndem mën naa nekk. Ñëwaat nañu fi it waxoon nañ ci gàmm, ñëwaat nañu fi it waxoon ci bi ñu fiy mujj suma jumul ci beneen mawdu boo xam ne it moom mi ngi jëmoon ci Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ci wàccaayu màggal Tuuba bi. Mel ni kon dellusiwaat nañ fi suñ ñeenteel bi yoon. Barab nag buñ la fa dalalee lu mat ñeenti yoon ci benn at, foog naa ne foofa doonatoo fa gan. Kon mën naa ne dellusiwaat naa ci ñun, maanaam mooy ñëwaat naa ci biir ñoo xam ne damaa bokk ci ñoom. Bokk na ci li koy firndeel sax mooy su ma mësaan a def émission ba noppi, dama daan génn ba keroog ñu soxla ma comme niñ koy defalee waroom xam-xam yi fi jaar yépp. Waaye bii yoon nga xam ne bii mooy bi ñuy waaj pour màggal Tuuba, bañ ma dalalee ba émission bi jàll, sama numéro booba ak tey jii mi ngi ci biir kër gi. Kon loolu dafay tegtale rek ne xam ngeen ne ci liggéey bi laa bokk, ngeen boole ma ci, sedd ma ci la ma ci am, xëy na ba sedd ma ci loo xam ne sax si lu mu baax ngeen ko def. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di amati mbégte ci dalal gi lool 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 lool, ndax kaay ñu waxtaane lu toll ni alxuraan, kaay ñu liggéeyal Yàlla, kaay ñu delloo Sëriñ Sam Mbaye njukkal, loolu yaakaar naa ku bëgg lu baax war nga cee mën a. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saaxibul fadilati Cheikh Mouhamadoul Mountakha radiallahu taala anhu, di ñaan Yàlla sunu borom mi dara tawul ci baaxam, ci ñeewantam, ci yërmandeem, Yàlla guddal fanam lool te dolli ak wéram, te dolli ko ay ndam, defal ko mbooleem njabootu sëriñ bi ñëpp. Te yaatu na lool, mën nga ne jullit ñëpp rek, umma islamique bi yëpp, Yàlla Yàlla jàmmal ñëpp, defal ñëpp sutura, xiiwal ak barke, wér, jàmm, gudd fan ak wér goo xam ne wéru xol lay doon, wéru xel lay doon, wéru yaram lay doon, waaye sax ci bëggam ñëpp Yàlla nañ laq ngërëm ña dem, ñi fi nekk, ñi xale ñëw, ñëpp suñu borom nam mu ñu doon ay jullit faaw. Waaye nag di yeesal ziyaara bi ak ñaan yi ci Sëriñ Sam Mbaye borom kër gu tedd gi, di ñaan Yàlla fayal ñu ko gën ji fay, dollil ñu ko ay ngërëm te tas ñu ci barkeem, te yàggal fi wala guddal sax nag la ñuy wax, ndax defe naa ne nit nee woon na ma, suñ Mor Mbaye Cissé doon na wax ne kuy ñaan da nga naan yàlla na Yàlla guddal. Waaw kay.
Te bañ a wax Yàlla na Yàlla yàggal, ndax nee na yàgg moom ko xas a dund nangami at def nga ko, waaye gudd nag moo bokkul ak loolu, moom lañu war di ñaan. Loolu ko sëñ Mor Mbaye Cissé yar, sëñ Mor Mbaye Cissé yar moom ko waxal boppam. Kon Yàlla Yàlla guddal fanu xalifa Sëriñ Sam lool lool lool, te wéral ko, te sàmm ko, te aar ko, te dolli ko ay ndam moom it, ba liggéey bi mu yóbbu ko fa kawe njort lu baax, waaye defal ngërmande mboolem ñi fi wuutu ñëpp, mu yaatu ba ci jullit ñëpp. Di waxit wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu, di delloo mboolem ziyaaraat yi yëpp. Mu mel ni waxtu wii nga xam ne ci la ñuy def émission bi, daaw ñu ngi ko defoon suma jubulee midi, jour altine la woon xanaa, bii paa ñu jël 16 heures bi. Waxtu yooyu nag waxtu lay doon yoo xam ne bariwaa na nit ñi di ci dallu mbaa bokk mu fekk ñuy jàpp, ba tax na ànd ko ak ñun direct mën nay xaw a jafe, waaye du tere rek ñu tàmbali liggéey bi incha allah, ku ñëw rek fekk ñu ci, ndax am nañ ay yeneen occupation yoo xam ne bi ñun tam xëy na mi ngi ñuy xaar, te bu yeexee rek mën naa empêcher lii, te lii ëpp nay empêcher lool, ndax waxuma la kàddu gi sax, waaye solos mbir mi ci jamono ji. Di nuyu mbokk yépp, dale ko ci sëñ Jiili Jaw Saam mi nga xam ne bii mooy kilifa liggéey bi, ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi ñëpp, waaye di ko teg ci loxob Sëriñ Xaadim Sow Touba Kolda mi nga xam ne mooy sababu sama dugg fii ci daara ji, sababu sama xamanteeg waa daara ji wala dégganteeg ñoom. Waaye nag ma am ci beneen cër boo xam ne ci sabab boobu la juddoo, muy sëñ Abdullah Cissé bi nga xam ne suñ borom dogal na daanaka mën nga ne liggéey bi lépp moo koy coordonné. Bi mbir mi jub si rek, bi ngeen defee seen réunion ba noppi, sëñ Xaadim yónnee na ma message pour fàttali ma ne waroom xam-xam yi kat lañ bëgg a contacté waat pour dox ay jéego ci man leen di invité waat comme ni ñu ko defee woon daaw mbaa nu ko raw. Man tam ma d'accord ci loolu, ndax lii dafa bokk ci li nga xam ne ñun suñ rôle la, te mooy yaatal diine l'islam ji. Liggéey ñun suñ liggéey mooy jàng ak jàngale ak gëstu ak xamlu loo xam ne dafay jëm ci luy jariñ doomu aadama àddina ak àllaaxira, te ñu tàmbalee ko ci suñu jëmmi bopp yi. Koo xam ne bii jàng ak jàngale nag mooy tool bi nga xam ne ca ngay xëy, ca ngay gontu, ci lañ la yar ginnaaw buñ la ca formé, maanaam ci nga moom lañ la jàngal, moom tam lañ la defal comme formation. Donte que nag xam nga yeneen yoo xam ne bii mën naa différencier wu ak loolu ci yeneeni mbir, waaye nag loolu mooy sa spécialiste. Li nga spécialisé wu mooy jàng diine Yàlla ji ak la ca aju, ak gëstu ko ak lu demee noonu, ak luy jëriñ doomu aadama tey ak ëllëg, nga di ca liggéey. Kon buñ la ca wooyee war nga caa mën a sawar, ba tax na kon loo mën a jàpp da nga ko war a mën a bàyyi. Ñu sawar ci lool, di sant Sëriñ Xaadim Sow Touba Kolda lu bari ci yitte ji ak safoo gi ak yëg gi. Di sant Sëriñ Abdullah Cissé nag moom tam bu baax a baax a baax ci taxawaayam, ci pastéefam, ci yëgam, ci yitteem. Yàggul rek ñu ngi ko dalal ci suñ benn barab bu ñuy wax université du Ramadan, mu doon ñu defal thème ci différence bi am diggante doomu aadama ak animaux yi, muy bàyyi ma yi. Mu def ca thème boo xam ne kawe na njortu lu rafet. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tam suñu borom dëgëral ko, taxawu ko, di ko santaat encore une fois ci turu mboolem université du Ramadan bi yëpp, ci njiital Sëriñ Cheikhouna Fall mi nga xam ne bii mooy yor liggéey bi, macha allah. Yaa thème bi nag, mawdo bi mooy alquran. Incha allah xam naa tey moom njortu naa ne buñ defee terme de référence bi dañuy daal di mën a référé wu ci ne rek. Kon tey li ñuy wax rek, xam naa buñ defee benn petit rappelé, benn historique bu ndaw ci alquran, dañuy dal di ñëw rek ci solos jàng ko, wala len nag ci solos jàng ko, ndax wax lépp yombul, ak len nag ci danger bi ne ci wala loraange bi nekk ci ñàkk koy jàng, ak lii tax doomu aadama ñaari du mën a jàng alxuraan même bu ko bëggee. Kon di nuyu mbokk yëpp, di leen ziarawaat, di rafetlu nii liggéey bi doxee, ndax boobaak léegi ñi ngi fi, ak léegi ñu yor daar ji génnaat, ndax xëy na occupation yu bari, Waaye gis nañ fi ay waroomi xam-xam yu bari yuñ fi dalal, bokk na ca ñooña sëñ Modou Mbacké Mahmoudan su ma juumalee, ak Pape Djibril Fall bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku am taxawaay la, ku liggéeyam yaatu la, ku rafetul liggéey la, macha Allah. Yàlla Yàlla lafal leen cat ak ñeneen ñu dul ñoom sax, macha Allah tabaraka wa taala. Kon ñu daal di ñëw kon incha Allah rabbi di def direct ci thème. Waaw, bu ko defee Alquranul Karim mi ngi wàcc ci weer wii ñuy waxe ni di weeru koor, shahru Ramadan al Karim, shahru Ramadan al Mubarak. Alquran moo ñu ko wax, shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran. Mu ne weeru Ramadan, muy weeru koor wi Ramadan, dañuy wax ne turu Yàlla la. Li muy tekki mooy luy lakk bàkkaar ba mu nekk dóom. Ni alladi unzila fihi alquran mooy weer bi nga xam ne ci lañu wàcc alquran, hudan linnaas. Alquran nag kadob njub la ñeel nit ñi, kadob jub la ñeel nit ñi. Waxul rek ñi gëm, waaye kadob njub la ñeel nit ñi. Jinne yëpp ñoom ñëpp dañuy duggaale ci biir, ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Wa bayyinatin min al huda wal furqan. Waaw, la muy faram fàcce di ko leeral lépp mooy liy jariñ ab jaam tey ak ëllëg. Alquran moom itam aussi mooy li nga xam ne sunu boroom dogal na ne ci lañ mën a jaar sukkandiku ci ba mën a xam lan moo séparé ak dëgg ak lu dul ak dëgg. Kon alquran lañ mën a sukkandikoo ba xam li nga xam ne moo di ak dëgg ak lu dul ak dëgg. Ndax buñ ko tuddee furqaan, furqaan li muy tekki rek mooy li nga xam ne bii moo ñëw pour teqale, ràññetle, xàjjatle diggante ak neen akuk dëgg, wala diggante dëgg akuk neen, bayna al xaq wal batil. Ñu ngi ko wàcce nag ci guddig Laylatul Qadr, muy guddi gi nga xam ne bii moom la ñuy wax la nuit du destin, guddig dogal. Comme ni ñu ko suñ borom waxe it, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Guddig Laylatul Qadr googu nekk guddi gu mag ci ni ñu ko suñ borom waxee, wa ma adraka ma Laylatul Qadr, mu ne laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Guddi la gu gën 1000 weer. 1000 weer biñ ko xoolee mi ngi tolloog 80 at yu teg ñett ci ni ko ñenn ñi waxe, ak ñetti weer wala ñeenti weer yu teg ay jour ci ni ko ñenn ñi waxe, donte ñenn ñi mën nañu wax lu ëpp loolu mbaa lu ko yées. Ñu wàcce ko ci weer woowule, weer wu tedd woowu di weer wi ñu nekk, weeru koor. Comme ni nga xamee ne mbooleem kutub yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci kutub yi, maanaam téere yi gën a siiw di at-Tawra, az-Zabur, al Injil, ñoom ñëpp bu ci nekk di gëstukat yi saxal mooy ne ci weeru koor ñoom it lañ leen wàcce. Ndax juróom-ñaareelu fan ci weeru koor wax nañu ne ci lañu wàcce téere bi ñuy wax Tawra, loolu gëstukat yi saxal nañ ko. Fukkeelu fan ak ñett ci weeru koor lañu wàcce Zabur. Fukkeelu fan ak juróom-ñaar, maa ngi jéggalu, afwan, fukkeelu fan boog ak juróom-ñett, 18e jour, muy tombeeg bis bi ñu nekk di wax, moo nekk anniversaire u Injil, téere bi ñuy wax Injil, Yàlla joxoon ko Seydina Isa alayhi salaam. Moom anniversaire am tey ci lañ nekk pour waxtaane anniversaire u weeru koor bi nga xam ne mi ngi ci suñ kanam, nekk aljumaa ji di ginnaaw suba bu dellu si incha allahu rabbi. Moom kon guddig 27 lañ ko wàcce moom alquran, mu bàyyi ko ci barab bi nga xam ne ca la ko Yàlla tegoon, ñi di ko wax ummul kutub, wala ummul kitab, ñëw ci Lawxul mahfuus, muy benn wàcc bi. Am nañu ne ci jëmmi suñ borom bi ñëw ci laxful kii lawxul mahfuus, muy benn wàcc bi, jóge lawxul mahfuus ñëw ci samaa ud dunya. As samaa ud dunya mooy asamaan si ñu tiim, wala boog bii ñu gën a jige, donte yëpp a ñu sori. Ñetteel bi nag mooy diir bi mu doon wàcc par xew-xew par xew-xew ba mat 22 at. Ñenn ñi ne diiraa bi mooy 23 at. Wuute gi mi ngi aju ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at yam def Makk. Ñii ne yonent bi def na Makk 11 at, ñii ne 13 at, te yonent bi dund 83 ans. Maa ngi jégalu boobu, afwan, 63 ans boobu laa bëgg a wax. Yonent bi dund 63 ans. Wuute gi loolu moo ko andi rek. Alxuraan moomu nag doon téere bi gën ci téere yëpp, doon téere bi gën ci téere yëpp yëpp yëpp. Suñ borom wàcce ko mu nekk téere boo xam ne dafa am ay ahzab, muy ay xisib, am ay suwar mu di ay saar, am ay ayat mu di ay verset. Yàlla dogal ñu def ci ay ashar di tegtale ay fukk fukk, def ci ay xumus di tegtale ay juróom juróom, mu am ay tomb yuy tax nit ki mën a distinguer, maanaam ràññeele diggante bu fekkee gis na benn train, train bi fan lañ ko tomb. Bu dee benn tomb ci kaw train bu tëdd noonu rek mu nekk nuun, bu dee yaar ci suuf mu nekk yaa, bu dee ñaar ci kaw mu nekk taa. Alxuraan ñëw pour ràññee, ñu def ci tomb yooyu ci alxuraan ngir nga mën koo ràññee. Moom alxuraan mu ñëw moom tam aussi am ay maska. Xëy na bu fekkoon bëggoon nañoo tënk dañuy ñëw ci limu saar yi ak yooyu rek incha allah, waaye diirub 20 at la wàcc, waxoon naa ci daaw di jariñ ci guddalaat incha allah. Ak ñaar ci li ñenn ñuy gën a. Alxuraan moomu itam dañuy wax ne li tax ñu dajale ko mu nekk kaamil bi tey jii, te bu njëkkoon ñu ko daan bind ci ay xas wala ay yax wala ay der, ginnaaw bi wala boo kenn ku ne ci saxaaba yi ak la nga ca yor, yombul woon nga gis ko dajale lépp ne amoon na. Xare ba ñuy wax xare Yamaama nag, lu mat wax nañu ne 700 ci ay saxaaba di 700 dañ caa faatu. Yi ñu xoolee ñu gis ne lii bu dëkkul mën naa dem ba ñiy yor alxuraan dem. Buñ demee nag kon ñi fi des yoruñ ko, li fi nekk bu fekkee suñ borom dogal na tey jii kon ñu mu raaf, kon loolu jéye ju rëy lay doon, donte du raaf, waaye jullit ñi dañoo wane rek ne ñoom am nañ taxawaay buñ ca war a amee, la ca def nag yàlla moo ko am. Ndax booba ñu mokkaloon alxuraan ay benn benn rek la ñu woon: Abdullahi bun Mas'ud, Salim bun Maqal, Maas ibnu Jabal ak Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Sabit, Abu Zayd, Abu Bakar, Abu Zayd. Abu Bakar nag ci la wooye Zayd moomu ngir ñu waxtaan ci. Seydina Usmaan moom it woona Zayd ak Abdullahi bun Zubayr ak Zubayr ak Saadu ibn al-As ak Abdurrahman bun al-Haris, digal leen nag ñu sotti téere boobule nga xam ne bii mooy téere bu njëkk bi. Ndax avant Osman am nañu ko jiitu woon ñu ca liggéey. Ñu dem nag ba nga xamee ne nag léegi laaj nañu gën cee liggéey, buur bu ñuy wax Abdul Malik bun Marwan digal ku ñuy wax Xajjaaj ngir mu andi li ñuy wax maska yi ak xisib yi. Buur bu ñuy wax Maamun nag moom it moo taxawee achar yi ak xumus yi. Achar yi mooy boo wàññee benn aaya ba ne premier verset, deuxième, troisième, quatrième, cinquième bi, loolu mooy xumus, mooy juróomeelu verset. Boo ca dolloo maanaam juróom yooyu, boo ca dollee juróom encore mu jox la 10 versets coranique nekk achar. Noonu lañ ko liggéeyee ba alxuraan nekk téere bu sotti. Limub xaraf yi muy xuruuful quraan, dañuy wax ne 300,000 la ci ay xuruuf ak 40,840. Loolu bari na.
Limub aayaat yi muy verset yi 6204. Lenn ci lim yi ñu wax la, ndax léeg-léeg gis foo xam ne bii kii da koy def aaya, kii du ko def aaya. Limub waat yi muy mooyi alquran, dañuy wax ne 70,000 waat la, muy baat ay moo, ak 7440,009. Limub suwar yi muy saar yi 114 la, donte am nañu wax xëy na lu gën a néew, dindi ca benn wala boog ñu dolli ca, waaye nag 114 suwar yi muy saar yi moo gën a wér. Am na nag 30 saar muy 30 suwar yoo xam ne seen maanaam seeni tur newul ci njëlbeenu saar yi, nga xam ne boo doon jàng ca biir nga koy gis, waaye doo gis ci njëlbeen. Lu mel ni Albaqara, lu mel ni Imran, lu mel ni Maida, lu mel ni Lan'am, yooyu boo leen doon xool ak yi demee ni ñoom, seeni tur yaa ngi koy fekk ca biir, waaye doo ko fekk ca njëlbeen ga. Ndax léeg-léeg nga gis saar boo xam ne tur wi da nga koy fekk ci njëlbeenu saar wi. Lu mel ni nga ne suuratu Taaha, da ngay fekk Taaha moo tàmbali saar. Léegi nga ñëw tam ci saar woo xam ne da ngay gis nit ba tey it mam noonu lay demee. Suuratul fajr, wala fajr yi moo tàmbali saar wi. Léegi nga ne suuratul layli, suuratul shams, suuratul duha, wal layli wa shams wa duha, suuratul sharhi alam nashrah mooy baat bi, suuratul tiini wa tiini, suuratul kawni mooy lam yakuni, suuratul aadiyaat, suuratul xaari'aat, suuratul takaasur. Yooyu da ngay gis ne ci njëlbéen gi lay nekk. Alhaakumu takaasur, suuratul asr, suuratul nasr, suuratul asr sax ngay wax, ndax suuratul nasr mën nga ne ca biir nga koy fekk. Alxuraan moomu nag dafa am li ñuy wax ay makkiyaat, am ay madaniyaat. Makkiya nag boo ko bëggee xam, li gën a bari daal saar wu gàtt lay doon. Bépp saar buñ ne sóoratu nangam makkiya rek, ñaari saar ba day gàtt. Loolu takk lañ ko daan takkee, wala takk la buñ daan takk ngir xam saaru makkiya. Donte léegi nag macha Allah da ngay gis ne boo gisee téere bi day def sóoratu nangam, def nangam, makkiya wala madaniya. Waaye nag parfois nga dem ñuy werante naan Makka la wala Madina, day am ñuy bind fii, bind fii. Bu ko defee nag léegi-léegi loolu takk la ci. Bu dee madaniyaat yi muy yi wàccee Madina, li gën a bari mooy seeni suwar dañuy gudd, dañuy gudd. Boo delluwaatee ci benn baaxis, benn gëstukat, nga xam ne moom daf cee sonne lool ci wàllum xuruuf yi ci alquran. Moom au lieu que mu ñëw sax de façon globale, globalisé ko ne temps la wala nangam la, waaye dafa ñëw moom di ko topp xaraf par xaraf. Ba ci boo ya ba nga ci mujj ga ci benn faida boo xam ne dafay wax ne adadu ma fi alqurani min al alifi 48,872 alifan. Da koy tàmbale ci alif gi ne nangam la, baa gi nangam la ci lim ba lépp jeex. Loolu ab liggéey la, liggéey bu rëy rëy la. Lii lépp rek nag di tegtale màggaayu alquran. Bokk na ci màggaayu alquran mooy ñu xam ne alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam recevoir na Jibril ay yoonu yoonu yoon, lépp mu di ko wax loo xam ne génn alquran. Yonent bi daf daan jot Jibril mu di ko andil ay ayat, di ko andil ay ayat, di ko andil ay ahkaam, ay atte. Bu weeru koor dikkee nag, comme mooy weeru anniversaire alquran, mu ñëw nag léegi di nafarante moom, di ko téyal muy tari kaamil bi yëpp, parce que Yàlla moo ko waxoon ne ko ngir nga maîtriser alquran, mémoriser ko, ñun Yàlla ñoo ko gàlloo. Moo tax kon jërul ngay gaawantu pour jiima keeru li lay wax. Comme ñu wax la benn affaire nga bëgg koo keeru, tax nga di ko répété, di ko répété, mu ne ko jëru ko. Laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi, jërul yëngal sa wala mel di gaawantu ngir xam ko. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, maanaam boole ko ak sala ko, ñun ñoo ko gàlloo, ñoo ko jël, ñoo jël loolu en charge, ñoo jël en charge ci loolu bokk. Kon fa ida qara'nahu fattabi qur'anahu, bu fekkee moom mi ngi ñëw di la indil, di la sax, di la ilqo alquran, toppal lim lay wax rek, nga xam ne summa inna alayna bayaanahu, ñun ñoo la koy après firil ba mu leer, ba lu ci nekk nga xam lan la. Moo tax yonent bi lu mu wax rek dëgg la.
Wa ma yantiqu anil hawa. Dañuy wax ne ambiya yi an buñ jël liñ jëlee ci al Cheikh Nasr bun Muhammad bun Ibrahim, dafay wax ne baadul ambiya yi alayhim asalaatu wassalaam, lenn sax, waxul ñëpp sax, dana lenn ci ñoom ñi Yàlla solo, ataahul malaku marratan wa marratayni, malaaka mi daf daan ñëw ci ñoom benn yoon waa maa ñaari yoon. Ñenn ci ñoom ñooñu benn yoon ak ñaari yoon. Mu door a ñëw ci beneen lim bi, mu ne nag wa baaduhum 10 ila 40 wa ila 400. Ñenn ñi Jibril ñëw na ci ñoom 10 ba 40, ba léeg-léeg sax xëy na ñëw na ci ñoom loo xam ne bii mat naa tabarakallahu cent kii 400, maanaam 400. Mu ne wa amma nabiyuna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahu almalaku 100,000 wa 24,000. Mu ne bu fekkee nag yonent bi 100,000 yoon ak 24,000 yoon moom la Jibril ñëw ci moom. Lépp rek di tegtale kon màggaayu yonent bi, waaye màggaayu li ñu koy jox. Alquran moomu nag, alquran nag nekk une lettre boo xam ne dañu ko envoyé, ñu war a xam la ca nekk, lañ ca war a topp ñu topp ko, lañ ca war a moytu ñu moytu ko, lañ ca war a ba nga xam ne kon alquran danañu solutionner sunu ay problème. Waaye nekkul loo xam dafay ñëw rek ñu di ko jàng nii. Ah kay, lu baax la gaa, dafa baax, waaye nag il faut ñu daal di fexe ba xam nag alquran ji li ko tax a jóg mooy lan, ndax indiwuñ ko fii rek ñu di ko romb gauche droite di ko jàng dem ak ñëw te xamul la muy wax, déedéet. Moo tax benn borom xam-xam ne woon na alquran tisaatu anwaain, maanaam alquran wala boog wal quran tisaatu anwaa, alquran neuf anam wala boog juróom-ñeenti anam, juróom-ñeenti mbir ca lay dox yoo xam ne xad jamaaha baaduhum min baxri tawil bi qawlihi. Bu dul lépp rek, te defe naa lépp sax la, ndax benn boroom xam-xam moom boole na mbooleem juróom-ñeenti yëf yépp ci benn baxru tawil, baxru tawil, baxru bu gudd, ne alquran lii rek la. Waxoon naa ko su ma jumulee daaw: xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashabihun, bashirun, nadirun, qissatun, izatum, masal. Danga alquran dafa ñëw pour leeral li xalaal, li dagan. Léegi dégg mu ne kulu min at-tayyibaat, léegi dégg mu ne wa ahalla allahu al-bay'a, nga xam ne kon jaay comme commerce yi dagan na, bu fekkee da ngay jaay, jaayu na. Xaraamun, te léegi mu ñëw ne laa tax, léeg-léegi mu ñëw ne bokk laa taakulu am wala taakulu amwaalal yataama. Léegi mu ñëw ne innama xarama alaykum al-maytata waddama, dama xaramal ci yéen nangam yi. Muxkamun dafa am ay yoo xam ne bii ahkaam day atte, ku def lii nañ ko def nangam, ku def lii nañ ko def nangam, ku tuumaal nit njaaloo baa nga tuumaal nit lu bon dañ laa war a duma nangam nangam. Kay léeg-léeg nga dégg mu ne wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha xisaas. Am na wax ne mutashaabih la. Mutashaabih nag mooy nga xam ne mutashabihatul quraan yi mooy yi nga xam ne bi dañuy wax ne dafa ñaar, dafa lëmu, pour nga mën koo leeral day jafe lool. Ñu ba danaan rek wallahu taala alam. Wax nañu wax ne wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa al fitna wa ibtigaa taawil. Waaye nag wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah, Yàlla rek moo xam taawil loolu, mooy interprétation loolu Yàlla rek moo ko xam. Kon war raasixuuna fil ilmi, ñi nga xam ne ñoo sax ci xam-xam te jub te am tawfiq, ñoom de yaquluuna amanna bihi, ñoom dañ naan daal ñun daal gëm nañ ne kullun min indi rabbina, lépp daal ci Yàlla bàyyi ko. An amma nag lu ca Yàlla wax ñun xamuñu ko de, loolu mooy ak maanute. Bashirun mooy alxuraan dafay ñëw di bégle nag. Léegi nga dégg mu ne inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Ñi nga xam ne gëm nañ tey jëf-jëf yu baax, nekk na di leen ñeel aljannay firdawsi ëllëg ñu daal fa xaalidina fiha la yabghuuna anha xewala.
Buñ fa yeggee nag ba daal fa nag, duñu fa génneeti mukk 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 di sàkkoo dem ci geneen kër. Aljanna amul dugg fa di wuta tuxu faneen. Déedéet, fii ci àdduna nga dëkk fenn, xëy na ñu lay lor nga tuxoo foofa dem faneen, waaye déedéet. Bu dee tabarakallahu aljanna amul loolu, ndax kenn du la lor, kenn du la empêché ci dara, kenn du la déranger, wax dëgg Yàlla tam. Kon foofu loolu mbégte nazirun. Léeg-léeg nga dégg mu ne nag inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Ñun Yàlla dig nañu daal nañu way weddi ñi, waaw, aghlalan, daal nañu leen ay jëng, ay seen yuñ leen di ceene, takk leen, ngeñ leen, yóbbu leen sawara bu ñuy wax sair. Loolu tënk la rek, waaye mën na gën a xisatun. Mu ne am nay xisas nag. Xisas yi mooy léegi nga dégg ñu ne wazkur fi kitaabi Maryama id intabazat min ahliha makanan sharqiyya. Léegi nga dégg Yàlla ne yonent bi wazkur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Tam day ñëw ci wazkur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Léegi nga dégg ne waskur fil kitaabi Ismaila innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bis-salaati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiya. Waaw, kon loolu xisas la, daf lay nettali xisa kooku di la wax mooy kan ak ñi ngi koy xamee rek, wala mbirum Sidna Musa ak Firawna, Musa alayhi salaam, Sidna Musa ak Firawna laanatullahi alayhi. Kii xisatun dafay joxe nag léeg-léeg ay waar, dafay joxe ay waar. Léeg-léeg mu nga dégg mu ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqu wala ittaqu llah, yaa ayyuha allazina amanu ittaqu llah, waaw, wabtaxu ilayhi alwasilata. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ragal leen Yàlla, da ngeen wut wasila, mooy ku leen di wommat jëme fa moom. Bari na ay interprétation, waaye maras na koo jàppe noonu ñun en tant que ñi nangu ne sëriñ moom du mën a nekk la, ñi nangu kilifteef, comme ni ko sëriñ Sàmbe radiyallahu taala anhu daal waxe. Ñun moom tabarakallah mën nañ koo nangoo nitu Yàlla ko xam yoon wi te Yàlla gërëm ko, jubóog moom ci lépp, mu jël a teg ci yoon ngir jubóoy la sa, ngir joxal sa borom, jébbal la sa borom. Ok, niki noonu bokk na ci waaraate yi Alxuraan di waaraate. Léeg-léeg nga dégg mu ne yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum, yéen nit ñi ragal leen seen borom, inna zalzalata saa'ati shay'un azim. Da ngeen xam ne yëngu wala rëng-rëng yi bisub saa muy ëllëg yawmal xiyaam, yawmun azim, inna zalzalata saa, muy yëngu saa googu muy dafay xew ci ay tartar. Loola du lu yomb de. Yawmun azim, kon bis la boo xam ne bii bis bu màgg la, bu mat a bàqi la, waaye bis bu tar ay xew-xew. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum sukaara walakinna adaba Allahi shadid. Loolu tam day ñëw, lépp nekk rek luy waar nit ngir mu moytu. Masalun, am na nag ay misaal. Léegi nga dégg Yàlla ne la wala wax dara ba noppi ci misaal, mu ne la hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun. Loolu boo xoolee day laaj, waaye daf lay misaal ne la ñi xam ak ñi xamul du ñu yem. Léeg-léeg mu ne la daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawaun taxaafunahum ka xiifatikum anfusakum kazalika nufassilu l-aayaati li qawmin yaqiluun. Di misaal ñi nga xam ne am nañ xel, ci misaal mel ni ku leen di cax ba xam danañ mën a jëli cax yi. Kon Alxuraan lii rek la. Lii nag lu ci nekk doomu aadama da ca am lu mu ca war a jukkee nag, insha Allahu tabaraka wa taala. Léegi nag bu fekkee bëgg nañoo ñëw nag ci solos jàng Alxuraan, dañuy wax ne daanaka jàng Alxuraan mooy lépp. Jàng Alxuraan mënees naa wax ne mooy lépp, ndax jàng Alxuraan zikar la, te laa ilaaha illallaah lépp dafa dugg ci biir. Kon mën nga ne mooy afdalu zikr, mooy laa ilaaha illallaah. Jëlee nañ ci Abu Darda radiyallahu anhu, moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne alaa unabbiukum bi xayri a'malikum Wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min ittifaqi, wala boog, waaw, wa xayrun lakum boog min infaqi dahabi wal fidda wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu ba tey a'naaqakum. Qaalu balaa, ñu ne ko aha kay. Qaal, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dikrullahi taala. Tirmisi ak Alxaakim ak Abu Abdullah bi ñoo ko solo, mu nekk isnaad boo xam ne isnaadun saxiix la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci liñ jëlee ci Abu Darda, ndax du ma leen informé, wax leen loo xam ne moo gën ci li ngeen def, te moo gën a sell ci li ngeen moom, ci seeni moomeel, te moo gën a gaaw ci yëkkati seeni daraja, moo gën ci yéen ci ngeen di financé wurus ak xaalis, te moo gën ci yéen it ngeen dajeek noon yi di dog seeni bopp, ñoom noon ya, ñoom noon itam dog seeni bopp yi. Ñu ne ko ah kay, mu ne mooy tudd Yàlla. Kon day mel ni jàng Alxuraan moo gën lépp. Ak Sëriñ Tuubaa wax na ci Alxuraan ne amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad usbitat fihi irshadan liman fahima. Am na foo xam ne wax naan irshadan li xayraati ci Hamad Suleyma fii liman fahima, su ma jumoon mi ngi ci alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raynin, ñi jàng ray bi wa birrahmani qad alima. Loolu it di tegtale rek li ma waxoon te borom xam-xam ba waxoon ko, te mooy an tis'atu anwaa yooyu di juróom-ñeenti xeet yi tax Alxuraan jóg, wala boog yi Alxuraan làmboo. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne bu fekkoon doon moom ak jàng gi ñu koy jàng di ko fonk di ko ormaal ci suñu réew mii ci Sénégal, ak li ñu fiy dégg lépp ci ay catastrophe, ay jéye, ay wax yu ñaaw, ay yàqante der, ay liggéeyante, ay nangam, ay nangam, ay mooy Yàlla, ak liggéey bu mag ñi liggéey nga xam ne bi kiiraale ci ñun ba mugal mi du weex ci ñaar ya, mooy mën nga ne rek Alxuraan ji fi nekk. Waxoon naa ko ci waxtaan wala jàll. Tabarakallahu, moo tax lépp lu ab jullit mën a jàpp te du Alxuraan, jàpp ci Alxuraan moo ëpp doole ca moom ca lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne koo xam ne suñu borom jox na la Alxuraan, nga dem di ñee keneen ku yor la neen lu dul Alxuraan, na nga xam ne yaa ngi rëyal lu ndaw te mooy la doonul Alxuraan, di tuutal lu rëy fa Yàlla te mooy Alxuraan ji la Yàlla jox. Moo tax ki Yàlla jox Alxuraan war naa mën a fees bëtam, mu fees ko dell wëlif muy yërndu baa muy xooli la neen, wëlif muy yërndu baa muy yittewoo baa muy xooli la neen. Bokk na ci solos Alxuraan, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf daan teral lool koo xam ne bii man na Alxuraan, ndax sëñ bi dafa gisoon ne Alxuraan moom mooy léppam, mais war na huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida za xasratin wa nadami. Moom Alxuraan day saafara mboolem tawat yëpp ci ki nga xam ne bii sukkandiku na ci moom, sabab lu ca saafaraw ngir gëm Yàlla. Ne ku bañ sax Alxuraan wan ko gannaaw di wut ci la neen ngir xam ne da ngaa jàpp ne Alxuraan mënu ci yow dara, nee na Yàlla dana dogal ci yow ak pertange ak réccu, suñ borom dana la dàkku nag walif ngay am yërmandeem. Mu ne wa kullu shaxsin alxada fiihi walam yajtahida bi tawbati la xorrada min rabbihi muntaxim. Koo xam ne bii sax farluwul ci tuub ginnaaw bu defee loolu, far képp ko weddi Alxuraan te farluwul ci tuub dabaatal delloo sim xelam, alkandekat Yàlla dana ko dajaleeg moom, mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy muntaxim. Muntaxim mooy Yàlla miy fayantoo, ndax boobaa mooy Yàlla du la yërëm rek. Mu ne huwa si man ihtada bi hadihi nala huda, ku fas yéenee wut ak njub wute ko ci Alxuraan da nga amul njub. Wa yaxtawil fawza gada da ismatin min naqami, te dana am nag ëllëg texe, te dana mucc ci toroxte ak fitna ak mbugal ak yu demee noonu, da ismatin min niqami. Mu ne wa huwa kitaabuhu lmubin jaa bihi nadbu lamin bi idni rabbil alamin hudan li xaawil aqwami. Moom mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne mooy téere bu bir bi, téere bi nga xam ne kenn mënu koo nëbb, téere bu leer naññ la, bu dara lëntul ci li jullit bi war a xam. Li jullit bi warut a xam, bu fekkee am na ca muy diggam ak jaam bi ak boromam, nga xam ne bii du lu mbirum sharia, loolu ku góorgóorlu Yàlla xamal na ko, mbirum biir la incha Allah. Jërëjëf Sëriñ Mamadou Gueye, macha Allah ci topp gi ak analyse yi. Merci, jërëjëf. Mu ne téere boobu di Alxuraan Jaa bihi nadbul amin. An nadbul amin mooy yonente bu wóor ba sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu andiloon ci ndigalul boromam bi isni rabbil alamin. Mu ne téere la boo xam ne bii ak njub la li xaawil aqwami, làq nag yoon wi gën a jub ci yoon yi, yoon yi gën a jub, yoon yi gën a jub ci yoon yi, wala bokk yoon wi gën a jub ci yoon yi jëm ci Yàlla, moom la alquran indi pour orienter ci ak jàmm teg ko ci. Moo gën ci lépp lu ñuy jàng wala lu ci lépp lu ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Man nga ne gannaaw def faraid yi, wax na ne Muhammad Ibnu Hanbal radiyallahu taala anhu mos naa gént gis borom bi subhanahu wa taala, mu laaj Yàlla lu gën ci lu lay jaamoo, mu ne ko jàng alquran, xiraat alquran. Mu ne ko xanaa ci kaw nga xam maanaa yi mooy li muy wax. Mu ne ko même boo ko xamul sax, waaye amal teggin yu mat sëkk ak laab ga ca war ak sellal ak xam ne li ngay jàng mooy waxu suñ borom, doon melo ci melo yi suñ borom yi. Sifa la moom alquran min sifatillahi tabaraka wa taala, waaye nekkul luñ bi, nekkul mbindeef, nekkul wax joo xam ne waxu kuy xalaat nii di wax la, wala waxu kuy bébbant, wala wax joo xam ne bu ëllëgee day soppi ko comme ni science di soppi ko. Non, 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 alquran melul noonu. Comme ni ko yéefir daan waxee, wa qaalu asatirul, di wax ne wa qaalu, waaw, yéefir daan wax ne asatirul awwalin allati, boog asatirul awwalin, waaw, asatirul awwalin dañ daan wax ne lii daal mooy léeb wala gën léeb bi ñu fi nekkoon nekk rek. Wa qaalu asatir al awwalin. Waaw, yonent bi dafa ñëw rek, saa dafa ñëw rek, ñu ko koy bindal, di ko ko dicté, di ko ko sax mu ñëw di wax rek, waaye du wax ju taxaw daal, du wax ju fondewu. Loolu nag erreur gën a ko rëy, loolu waxu ko gëmul Yàlla la. Sëñ bi tekki ne wax wala si man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbal wara udxukatan. Ñii di jàng lil lu wami, ñi jàng lil lu wami, ñi jàng lil lu wami, mooy téere boo xam ne koo xam ne bii dëddu na ko, dëddu na koo jàng, wala ma ngi koy jàng waaye du ko settantal, te fekk mën na koo settantal waaye saggante rek tax du ko settantal rek. Sëñ bi nee na kooku de may, kooku de mooy na Yàlla mi borom mbindeef yi, te ne xam ne kat ku soof la, ku ñàkk xorom, ku géey, buñ ko mënee waxee noonu, maanaam mooy mboolem ñi nga xam ne Yàlla daf leen a nattoo ak doyadi, ba léeg-léegi boo leen gisee yow doomu aadama ci ñi la Yàlla bindee nga leen di reetaan ba doo leen tekkil dara, nee na ñoom dañuy wëlbatiku def la ab reetaanukaay di la ree boo leen rombee. Ki dul jàng alxuraan ko soof lay doon, ko géey la, ginnaaw amul ngantul jàng ko. Ki koy jàng te mënu ko, te du ko, te nungu koo settantal ngir sàggante tayal ak wan ko gannaaw faaliwu ko, kooku aussi même chose. Sëriñ bi ne wax wallazi man sabata fiihi walam yaltafita daa amali yakun fata inda shakuri al akrami. Téere la boo xam ne ku ci sax te gëstuwoo dara da nga doon jàmbaar fa Yàlla. Daa amalin yakun fata inda shakuri al akrami. Wa huwa allazi man iktafa, loolu tënk la rek, bi ixtawa ma qad kafa. Wa huwa allazi man iktafa bi ixtawa ma qad kafa. Wala yulaaqi kulafa dawil ada bil karami. Téere la boo xam ne bii képp ku ko doyloo am nga lu la doy sëkk. Ku doyloo alquran am na lu ko doy. Moo tax ki Yàlla jox alquran bu doyloo rek addunaam day neex, ndax léppam day yomb, te lu waay am mën na ko koo bàyyee, lu waay am rek mën na koo yéene bàyyee ko ko. Waaye ki Yàlla dogal ab dënnam alquran ne ca bu wóor, kooku day amuk dal, day am stabilité, am dal aussi, dafay am ak sérieux gu ne ci moom, dafay am it ak doylu gu ne ci moom goo xam ne bu fekkee xam na lam yor, moom la nit ñi soxlaal di ko wut si, waaye moom Yàlla mën na koo suturaal ba li ne ci loxoy nit ñi mën na li ko bàyyee, ndax la muy la koy ñor dëgg-dëgg du loola. Donte Yàlla nga koy teral ci yeneen i am, ci yeneen i anam, ndax alal ba baax na, waaye alal ja la ko Yàlla yombalal par rapport ak ñeneen ñi. Du caagee ne nag day toog muy dox comme ni ko gars yi waxee, toog muy dox, xëy na mën naa am, waaye li ma bëgg a wax man du loolu, mooy barkeb alxuraan moo tuutiwul. Bu la ko Yàlla xasee defal, ginnaaw boo jaaree fa nga jaar ba mu ne ci yow, lépp lu baax day wommatu di ñëw ci yow. Loolu suñu borom a ko def. Waaw, maanaam la ngay yëngu pour am dara day gën a néew la gaa yi yëngu pour am dara, te li gaa yi am ci weer da nga koy mën a am ci benn bis. Loolu barkeb alxuraan, Sëñ Tuubaa ñu ne barakatun azimatun la tanfadu, barkeb alxuraan dafa rëy te du jeex. Loolu mënees na ci gën a yaatal sax, waaye nag dañuy kii rek. Tabaarakallah, sëñ Mamadou Gueye mu ne waxtaan bi diis na lool, macha Allah, jërëjëf yow tam, ñuy gis topp gi, yeneen mbokki taalibe itam aussi, macha Allah. Xam naa waxtu wi ak silla silla yeeg mbayeen yi dañuy sonn ak jaxate jaxate yi jombul ak sëyeen yi, xëy na ñoom ñu ngi ci yeneen.
Di may gént, waaye nag Yàlla baax na, xam naa ñu ngi leen di xaar rek comme question yi yooyu, incha Allah dina am. Sëriñ Tuubaa teg ci ne wala yulaaxi kulafa, du dajeeg lu koy teg coono. Kulafa du dajeeg lu koy teg coono, mooy li ma waxoon sànq rek, zawil azabil karami. Waaw, di toggoo ay coona yoo xam ne da koy jural loraange ci boroomi loraange du am de, te Yàlla daf koy defalit mu am tedd nga. Sëñ Tuubaa wax bu mujj mu ndeysaan, mu mel ni ko daanu, mu ne ahmadu rabbi ala kitaabihi allazi ala kulla kitaabin nuzila bi kalkali wa bil fami. Man de, man Ahmadul Xadim de, li ma Yàlla defal ci Alxuraan tax danaa sant sama borom mu màgg mi ci téeram bii nga xam ne ahmadu rabbi ala kitaabihi allazi ala, danaa sant Yàlla mu kawe mi ci téeram bu kawe bi nga xam ne bii dafa kawe bépp téere boo xam ne bii mu ses na koo wàcce, moo xam dafa nekkoon luñ doon wàcce, muy luñ mës a wàcce daal, loo xam ne lu mës a wàcce rek muy dem ci xel mbaa muy ñëw ci gimiñ, maanaam ci xel, moo xam wax bi la wala ilham, lépp sëñ bi nee na lu ci Yàlla mës a wàcce rek li Alxuraan kawe na. Ahmadu rabbi al azim ala kitaabihi al hakim door ñëw, mu ne maa ngi sant Yàlla, mu ne maa ngi sant Yàlla mu kawe mi ala kitaabihi al hakim, ci téereem bu xereñ bi, téereem bu xereñ bi nga xam ne bawul dara, ma farratna fil kitaabi min shay'in wa fustu fihi bi ulum. Sëñ Tuubaa ne nee na, Sëñ Tuubaa nee na gañe naa, wa fustu gañe naa, wala tuufu naa mooy am naa, fii ci moom Alxuraan bi ulumi, ci ay science yoo xam ne tufhimu zaata lafumi. Am naa ci Alxuraan, amee naa ci settantal Alxuraan ak liggéeyal ko ak jox ko sama lépp, ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yooyu dama ci sax man Ahmadul Xadim di wedam loo képp ku jug ngir daggasante ak man ci xam-xam, loo mën a andi comme lay argument boo mën a teg, ku la mën a jàngal, foo mën a jóge, diplôme yoo mën a amee. Sëñ Tuubaa nee na boo dikkee rek, boo dikkee boo waxee benn baat ma tontu la benn kaddu goo xam ne kaddu ga ca ngay wedama dootoo waxati. Te loolu yaakaar naa ñi miin sëñ bi miin nañu ne sëñ bi ko naqaree yey la, ndem mënees na koo yey, ndax waxam day dëggu te day dal, tontam day dal. Moo tax waxi Sëñ Tuubaa dafa neex a xàmmee boo xoolee, ndax dafay dal. Waaw, mu ne kitaabu rabbi al kitaab, téere bi Yàlla boobu moo di téere bi nafsi dalika al kitaab, ndax Yàlla moo ca nasal, moo ca nasal, maanaam moo ca wax yaxal ca ne kat dalika al kitaab, alif lam mim, dalika al kitaab, téere boobu di Alxuraan moo di téere laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne kon bihi usimtu min itaab, mu ne man de ci laa jàpp ba suñ ngoy ci ngoy gu dëgër, ba suñ boroom dogal nag ma mucc sax ci lépp loo xam ne yeddaange la. Boo jàppee ci Alxuraan rek, ku la man di yedd, yeddu la, yeddu gu ñor daf lay so, maanaam dafa am jot rek te bari wax, waaye da nga xam ne yeddu la, ndax loolu lu sikk. Ku jàpp ci Alxuraan ba Alxuraan defar la, luñ la man di yedde du yedd. Waaw, ndax bihi usimtu min itaab wa jalibaati saqami, nee na ci laa ngoy ba mucc ci yeddaange ak lépp loo xam ne day indi sax ay ragg-ragg, lépp luy bijj yi feebar sax, sëñ bi nee na Alxuraan doxal sama diggante moom. Mu ne kon huwa xalilun wa xabib lii, moom Alxuraan xarit la, soppe la ci man. Muxniyan li an tabib, doyloo naa ko wëlif docteur bi ci moom nag yuhibbu nii la may bëgge la biibun aji xel joo xam ne yett bu xayral la xam. Sëñ Tuubaa ne la képp ku am xel tey wut yoon wi gën a jub gën a baax, boo may bëgg ci Alxuraan nga may bëgge, ndax sama lépp mooma. Même li ma nit ñi nawee sax ci biir Alxuraan laa ko balloo, xasaayid yeeg yëpp. Sëñ bi nee sama lépp moom la, ci laa jommale ñëpp, ci laa jaaxale ñëpp. Xalil ak xabib bokkuñu. Xalil mooy koo xam ne am nga lu ngeen seq ba tax nga jàpp ko bu xarit. Xabib nag mooy koo xam ne bii daf Yàlla dafa dogal rek, même bu ngeen sequl dara moom dalaa neex rek. Sëñ Tuubaa nag nee na yooyu yëpp def naa ko Alxuraan. Li Sëñ Tuubaa di wax lépp nag njariñ la ci ñëpp, képp koo xam ne bii doxe nga ca doxin wa nga xam ne bii moo ca jaadu, doxin wu rafet wa, da nga xam ne kat li Sëñ Tuubaa amoon boo ko amewul ni mu ko amee it, bu ëllëgee bu ñuy lim ñi nga xam ne bii Alxuraan cëral na leen, danañ la ca boole, danañ la ca boole. War Sëñ Tuubaa daan na wax ne ndaw lu man Alxuraan xawma ci moom sikk wala gisuma ko ci moom, te ku ko ca gis waaye ku ko ca xam ba ma ko wax, ndax ki man Alxuraan Ginnaaw alxuraan alalu Yàlla la joo xam ne du ko def mukk ci ndab lu taq. Jàpp nañ ne dënn bi Yàlla def alxuraan, laataa Yàlla di ca def alxuraan, la ca lépp luy taq-taq yi gàllankoor ab jaam dindi na ko ca ba noppi. Daan wax nañ ne ku man alxuraan bu mosaana ñëw fi moom ak ku mënul alxuraan bu leen di gënale sax du ko tey. Buy teg ki man alxuraan ci kaw ki ko mënul du ko tey. Moo tax ñu ngi ci profité di ci jërëjëfal mboolem seen daara yi, mboolem dongo daara yi, mboolem borom daara yi, mboolem ñi nga xam ne bii ñooy way jàngoro yeeg soppe yeeg am di jàmm yi ak way taxawu daara yi, ndey daara yi. Ci jamono bu ne rawat na nag li nga xam ne bii bu yàggut rek ñu ngi ko génn, daa rek nga xam ne bii mën naa ne barki démb rek, waaw, barki démb rek daanaka mën nga wax ne lañ tàmbali di gis, macha Allah rabbi, yu am solo lool ci tut tànk yi nga xam ne ñoo demoon ci lu mat nangami réew, 60 réew lu ko ëpp, nga gën caa doon gone ba noppi jël deuxième position. Loolu lu rëy rëy la. Nga nekk xale bu ndaw, daanaka am na ci ñoo xam ne xaw nañ laa mën a jur sax. Nga xool kon Sénégal ñoom ni ñuy def alxuraan ci jamono bi ci doon ndaw. Di sëñ Samba yi radiyallahu taala anhu doon wax rek ne Sénégal am nañ loo xam ne li leen ko may mooy fonk bi ñu fonk alxuraan ak ni ñu ko ak nii ñu ko jàppe. Waaye waxtu woo xam ne dem nañ ba sàggane alxuraan, def ni ñeneen ñi, lay xew faneen di fi xew rek ak seen nit ñu baax ñi, bi leen sàggane alxuraan rek lay xew faneen di fi xew. Tremblement de terre yeeg, chaque jour boo xëyee dégg ay nangami nit, ay 100 personnes yu faatoo, nga dem a dem ba dem jàkka tëla ndax fitna ju bari, nga dem a dem ba dem boutique ba dong jëndi tëla, dem marché tëla, ñiy daw di ko jàpp ne seen àdduna tukki ne, ñi di dem ay frontière ngir rëcci réew yu bari. Gis ngeen li xew Ukraine, Syrie, Yàlla ko Yàlla dalal, ak yeneen réew. Su boobaa na nga nax donte am na ñu fay jàng alxuraan, waaye ni ko Sénégal, ni ci Sénégal mel moom la kenn melut. Kon sëriñ boobu nga xam ne mooy Alaaji Cheikh Dia, ñu ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko ca, jàppale ko, saxal alxuraan ak leeram ci dënnam ak ñun ñëpp, ak sëñ Fallou Niass moomu, ak sëñ Moustapha Touré tam aussi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñu ko seqaloon, ak mbooleem dongo daara yëpp. Macha Allah, liggéey rafet na. Kee dem Côte d'Ivoire gagné, moom tam kii ñëw jugee ci région de Diourbel bi, moom tam gagné concours Sénico bi. Yal na Yàlla lafal leen ca, jàppale leen, ak ña ko mos a jël ñëpp rek, ak ñi koy xale jëlaat, Yàlla barkeel leen, te barkeel borom Sénico, Cheikh Abdoulaye Dia. Wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, ak Serigne Seck, tabarakallah, ak mbooleem ñi taxawu daara ñëpp, ak yéen ñii, ndax li ngeen def ci taxawu daara la bokk, te yaatal liggéey bi la bokk. Kon solos alxuraan mi ngi noonu, Sëñ Tuubaa foofu la ko tegoon. Bokk na ci njëriñ yi, wax nañ ne ku tedd ki daan na wax ne ku man alxuraan ak waliyu Yàlla, ñii ñaar duñu moroomu kenn. Kon yow mi bëgg moroom, seeti ko feneen, waaye bu ko seet ci nitu Yàlla koo xam ne xejju Yàlla la, waaye bu ko seet tam ci koo xam ne daa mën alxuraan te yow mënoo alxuraan. Xëy na sax misaal mi ñu ci daan joxe nee nañ mooy waliyu Yàlla bi mën naa nekk yow ba noppi Yàlla may ko mu mën a teew foo dul teew. Kon xëy na waxtu julli yu mën naa jot, moom mën naa am teew na foo xam ne ma ngay julli te yow xëy na te xamoo loolu ci ñi gëm loolu. Mën naa am ngeen bokk tëdd ci lal, ngay sukkandiku ci moom naan ah ci diw de moom a dàq jaamu Yàlla te moom gis naa ne yeewugul, kon naa tëdd ba ci kanam, fekk ne moom mën naa am julli na bu yàgg. Xëy na loolu lañ ci daan jubloo misaal ci ñi mën a dégg loolu. Ñu ne nag keneen ki nag mooy ku mën alxuraan, moom mën ngeen a bokk toog, nga am loo ngeen bokk yorub jukki, nga war a jàng sa jukki, jàng ko di waxtaan rek, moom fekk ne mën na alxuraan, ba tari jotee mu tari dem bàyyi la fa yow, way laa bokk kaamil bi noppi na, moom jàng na jukkeem ba noppi, yow sa jukki des fa. Loolu lépp tam da ngay xam rek ne cër la bu Yàlla cëral borom alxuraan. Alxuraan sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam moo ko weeru koor wi ñu nekk dañuy ràmmu, dañuy ràmm. Alxuraan day ràmm, weeru koor day ràmm. Hadis boobu Bayhaqi moo ko jëlee ci Ibnu Omar radiyallahu taala anhuma. Alxuraan day saafara tawat yëpp, wax naa ko. Moo tax yim sa sam doon na wax ne koo xam ne alxuraan mënu koo saafara, mënu koo faj, na xam ne bii amul kaneen mbaa la neen lu ko mën a faj. Fa man lam yashfihi alquran fala shifaahu ahad. Loolu defe naa ne su ma juumalee hadis Ibnu Nafi ci lañ ko jëlee, ci la jóge. Léegi nag alxuraan mii nag bokk na ci ay njëriñam Ci xasida gi Sëñ Tuubaa tënk iqra wala tabarakallahu alif lam mim iqra sax nag, dem na ba wax ne moom sëñ bi inna tilawatal kitaabi wala inna tilawatal kitaabil munji min dararin wa min anaain tunji. Jàng alxuraan day luy musle ci ay lor la te luy musle ci coono la. Mu ne wajhu llasi yatlu kitaaba rabbi yabyaddu yawma alxashri ba'da alqurbi. Xar kanamu kii jàng alxuraan ëllëg Yàlla daf koy leeral bu nit ñi dekkee gannaaw ak jige. Kon day mel ni ko jige suñu borom lay doon ba'da alqurbi, ñu ko mënee tekkee noonu. Ndax dañuy wax ne alxuraan dafa wax ne yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, ëllëg yawmal xiyaam xar kanam yenn yi dañuy leer nañ ñi di màndargaal ak texe ci ñoom, xar kanam yi ñuul kukku di màndargaal texe di ci ñoom. Mu ne nag fa amma allazina swaddat wujuhuhum, wala bokk nga ne bokk wa amma allazina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa zuuqul azaba bima kuntum takfurun. Ñee am yërmande Yàlla mooy waroom xar kanam yu leer yi, loolu mandarga la. Ñii am merum Yàlla mooy borom xar kanam yu ñëgg yu lëndëm yi, yu ñuul yi. Su ma nee ñuul yi nag jublu ma ci teint noir yi déedéet, waaye maa ngi ci jublu ak texe di ëllëg yowmal xiyaam mooy borom xar kanam yu lakk ya, yu ñàkk leer ya. Mu ne rabaaxu man yatlu kitaaballahi yuxallidul bishra bila tanaahi. Mu ne kii jàng téereb Yàlla bi ak tonawam ak bénéfice am dana ko saxalal mbégte moo xam ne du jeex. Moo tax jàngul alxuraan dëgg-dëgg, bu alxuraan ne ci xolam ne ci dënnam, mu xam li mu yor mooy lan, kooku foo ko fekk xar kanamam day belli, day ak dundam day naat, day neex, day dal it nag. Lii stressé nit ñi moom du ko stressé. Te loolu defe naa ne suñ daara yi bari xam ne da léegi suñ daara boo xam ne buy jàngale sëñ bi fi mu toog mbégte mi muy toogaale ak xel mu dal mi dalay yéem yow, mu mel ni ku denc milliard te fekk ne sax mën naa am yoru ko, waaye li mu yor dafa gën lépp. Gis koo xam ne bi mi ngi denc milliard te fu mu toog mi ngi wut ay mi ngi xool ñu muy teganteel ay dil ngir faagaagal diw mbaa faagaagal diw, ndax jàpp ne bu ko deful ak dundam du neex, ndax jàpp na ne balaa ñaari fan rek des na ko fëgg ne ko kaay convocation mi ngi nii am, te boo yàggee ma des na koo sànq, ndax jàpp na ne ak li mu am lépp mënu koo protéger parce que Yàlla newul fi moom. Mu ne ila siwal qaari yanxul kadaru ma kama lahu xayrul ataa yabtadiru. Yàlla dafay orienté coona wala boog ay nëx-nëx, al kadar dafay orienté nëx-nëx mu jëm ci kudul kiy jàng alxuraan. Moo tax kiy jàng alxuraan ak dundam day dal. Boo xoolee ci magi alxuraan ñëpp seen dund dafa dal ba leen demee. Waaw, comme ni nga xamee ne Yàlla daf koy gaawee jox ko nag gën ci ay jox, jox ko gën ji jox. Sëñ Tuubaa mu ni ku daanu ne kitaaba rabbi innaka al kitaabu, téere sama borom bi yow yaa di téere, wa fiika ci yow moomu di alxuraan, qaala la waxe moom Yàlla daalika kitaab yaa di téere. Ba tey sëñ bi wax ne rabiha abdu yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zam'ana. Sëñ Tuubaa boo wax ne jaam bi jàng alxuraan day tonawu na, te kat ba aljanna nag, ba aljanna te du gis ëllëg am mar, ndax ëllëg kat dina am ñu mar mar gu tar lool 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 ba gën a tar marum àddina, te du tax ñu gis luñ naan. Waaye jàngkat alxuraan yi suñu borom dana leen ci muccal ñoom. Inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulk. Mu ne jàng alxuraan nguur la, dégg nga, ah kay nguur la de. La preuve, gis nga barki de moo njaay tout tànk bi nga xam ne magul fi mu jóge, magul fa mu jëm, dàquta jàng fi mu jóge, dàquta jàng fa mu jëm. Waaye nag xëy na gënu fi ci waajur wu góor, gënu fi ci waajur wu jigéen, mën naa am sax gënu fi judd. Waaye xoolal ni ko alxuraan terale ak lu judd ba baax baax yooyu yëpp kenn xoolu ko de, waaye li mu doon xool mooy teraanga alxuraan ji ci moom. Mu siggil jullit ñëpp, siggil Sénégal devant le monde entier. Bi mu dikkee, dañ ko nguural fa ñuy dalal kilifa yi addina yi lañ ko dalal, fa lañ ko teeroo muy ca AIBD.
Dugal ko salon d'honneur, génne ko drapeau Sénégal yi dara ko, ñu yëkkati ko, taaw ko ca kaw, waral ko ci 4x4 climatisé, jaarale ko ci autoroute bi, mu ñëw. Li ñu bari bëgg mu tëleen mooy Sëñ Muntaxa recevoir gu mel noonu, nga xam ne yaag moom kenn doxul seen diggante, nga amee ko noonu. Loolu lu ko may nguur la, te nag nguur la goo xam ne boo ko xamee sax yaay dàq nguuru way nguuru yi ci àddina, parce que ñoom seen xel du dal te yow sa xel day dal. Wa huwa liman yabghi najaata fulku. Alquran gaalug mucc la ci képp ku bëgg a mucc. Alquran gaalug mucc la ci yow. Gis nga tey gaynde ba doon dàq, nga dem ba dugg ci géej gi, ñuy waxate nga jël gaal di dem, gaynde gi moom day daal dëpp ñaari. Xëy na maninam du géej, maninu gaynde du géej. Noonu gaynde gi naagoo ci yow, noonu la seytaane yi naagoo ci yow, bu fekkee wóor na ko ne ci alxuraan nga sax. Mu ne wujuhu xayril kitaabi naadira yawmal jazai lil jalili naadira. Ëllëg yawmal xiyaam xar kanamu ñi daan jàng alxuraan dafay natax, dafay ratax leer, dafay ratax leer naññ, ba noppi nag di xool nag, di xool nag jëmmi suñu borom ju tedd ja. Dem na sax ba mujj moom sëñ mu ne barakatul qur'aani faaxat zanna, barkeb alxuraan kawe na njort. Noo mën a njortu ne barkeb alxuraan toll na ko rek, sëñ bi nee na barkeb alxuraan kawe na loolu. Yàllante nag ñu xam ko. Kon ba léegi situation yu metti yëpp ñëpp génn nañ. Qaari'uhu yafuuzu xaytu anna, ki koy jàng nag fu mu mën a nekk rek dana tuufu, mooy dana texe. Barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma min al bala takunu taari'a. Barkeb téere bi day aar ñiy jàng alxuraan ci balaa. Te loolu mbas mi fi jaaroon firnde la ci. Dañuy wax ne mbas mi salte lay bañ, te ñoom ñu bari ci nit ñi dañoo jël ak salte giñ ko do waa daara, te alors que demewul noonu. Waa daara ñoom seen melokaan woowu du salte de. Da seen saari waxoon seen xet googu moom a gënoon xetuk misk, parce que seen xet gi damay xeeñ, wala boog maa ngi jégalu, moom a damay xeeñ parfum bi gën a neex. Waaye nag ñi xeeñ parfum te nekkuñ ci liñ nekk, ñoom jaaruñ fi ñu jaar, jubuñu, seen xet gi ñoom même buñ ne buñ parfum wax xetuk bàkkaar gi, xetuk sobe gi dafay man moo may seeni. Waaye gis nga ñoom seen xet googu xet bu am solo la. Comme ni yonent bi waxe woon ne gis nga ki nga xam ne bii maanaam daa woor soccuwul, xet googu yi génn ci moom nga xam ne bii mi ngi mel fa yàlla comme misk. Dañ ne woon mbas mi li muy bañ mooy loxo yu tilim, joxante loxo, bokk tëdd, xëy na jigéen wante bokk toog, bokk naan, ah loolu lépp da ngay dem ci daara fekk ko fa. Xëy na am na daara yu doon jiima doxe na nen, xëy na foofu lañ tolloon, wala seen matuwaay mate na ko. Am na daara yu doxewul noonu, xëy na fa lañ tolloon, wala seen matuwaay moo ko matewul. Mais da nga ciy gis ñoo xam ne ñooy bokk pot bi ñuy naan, même bassin ba ca daara ji ci la ñëpp yi naan, wala naanukaay ba amul ay pot, ku nekk sa pot, ñooy bokk fu ñu tëdd, ñooy bokk di joxante loxo bu ñu xëyee, seen daara bi tam di leen jox loxo encore, ah ñuy bokk fu ñuy lekk, di jaxasoo, di bokk kuréel, di bokk toog jàng, ngay téyel ab donga ngeen jigewante. Te léegi duñ raxas seen loxo yi ba mu set comme ni ñu ko jàppe, sol ab yére ay fan. Ci yenn daara yi nag laa wax, du daara yëpp. Mais ànd ak loolu lépp, ban daara nga mën a waat ci yàlla ne mbas mi yu li ñuy wax mbas mi am na ko fa faat? Bi muy door a tàmbali déggoon nañ ci ay wax daara sangam, daara sangam, mais bi ñu ko gëstoo, investigation yi ñu ci am yëpp mooy ay faux la, ay faux information rek la, dara ba dara wéru ci. Lépp xëy na ngir bëgg noo fermer, bëggoon a fermer daara yi rek. Yóbbu nañ sax ay donga daara, génne leen réew mi, yóbbu leen seen dëkk, xëy na ak fu ngeen mën ni tas ci ay daara daanaka rek sonal ci ay nit. Mais taxul rek nga dégg ne daara sangam mbir mi dugg na fa, faagagal fa seen daara mbaa dongo daara mbaa ca jàkka ya. La ko waral mooy alxuraan moo fay kaaraange. Donte nag war nañuy maytu, war nañoo moytu comme ñëpp rek, waaw. Waaye nag seen kaaraange gën naa kawe li gaa yi jàppe kaaraange. Kanzul kitaab bi laysa yafna abada, xaari uhu laysa yulaaxi kabada. Nee na daal trésor alxuraan, bankub alxuraan, koo moom alxuraan du jeex mukk. Ci koy jàng nag du dajanteeg mukk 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 coono, mukk mukk. Ginnaaw nag li ne ci alxuraan lépp du jeex, kon ñun tam dañuy daal di wàcc suñu kàddu foofu. Bëggoon nañ cee ñëwaat nag ci lii tee doomu aadama du mën a jàng alxuraan, te mooy bàkkaar yu bare yooyu. Bëggoon nañ ci ñëw, xëy na bu ñu amaatee beneen yoon fii danañ ko def ci biir weer incha allah, bu ñu ko amaatee ba ëllëgee rek. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di def lépp addi Sëñ Tuubaa, Sëñ Sàmm, addi nit yàlla yi, di jéggalu ñëpp rek, di ñaan suñu borom mu gërëmal ñu suñ yëngu yi, suñu wax yi, suñ lépp, te sàmm ñu, aar ñu, saxal ñu ci Lëggeel alxuraan, bëgg alxuraan, fonk ak xam ko, jëfe ko te jëmmam ji rek tax. Di sant ñëpp, di ko teg ci loxob sëñ Xaadim Sow Touba Kolda, di ko tegaat ci loxob sëñ Abdoulaye Cissé Cham, borom taxawaay bu am solo bi. Dafa nekkoon réunion, xam naa moo tax, waaye dalal nañu jàmm ak mbokk yëpp, bàyyiwuñ kenn, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Sëñ Mamadou Gaye mii di woon ci bunt bi, macha Allah, ak mbokk yëpp, di tuub tey jéggalu. Yàlla ñu Yàlla boole nangul, gërëm ba ñu te lu ci njuumte mu jéggal ñu ko, soppi ñu ko yiw. Inna alxasanaat yuzhibna sayyi'aat, in aradna illa al-islaha ma stata'na wa ma tawfiqna illa billah, alayhi tawakkalna wa ilayhi anabna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ila marra ukhra insha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, sant nañu bu baax, tabarakallah. Mu mel ni tàmbali woon nañ 16 heures rek 14 ba 17 heures 22 ñu kon baax na, jërë ngeen.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiallahu anhu, seen mbokk Abdallah Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di jël suñu nuyoo di ko teg si loxob jëwriñ Cheikh Jili Jaw Sam, mu jot ñu ko mbooleem membre bu ne ci biir daayira bi. Di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir mi doon def waxtaan wi ci thème bu am solo, ci weer wu am solo itam, muy thème bi di woon alquranul karim, doon ko waxtaanee ci ban weer? Ci weeru koor. Kon muy lu ama am solo, macha Allah. Ñu koy jaajëfal bu baax, di ko sant, di ko gërëm, moom Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé. Yàlla def na waxtu buñ ko soxlaa ci daayira bi rek, ak lu mu xat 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 xat, dina ñëw ànd ak ñun waxtaan bi, dina ñëw defal ñu waxtaan bi. Ndaxte moom kat day faral di wax ne li ko suñu borom dénk ci xam-xam, moom itam amul droit nit yittewoo ci lenn, maanaam mu gàntal la te fekk mi ngi koy man, maanaam jotam may ko ko ak temps am. Xam na ne sax jot ak temps moom jamono ji lu jafe la, rawatina ci koo xam ne da ngaa nekk ci wàllum jàng ak jàngale, teg ci nag ay gëstu ak it ay yittewoo goo xam ne dañ la ko yittewoo ci ay bërëb yu wuute, di la jox ay thème tamit yu wuute, nga ciy bëgg di ci àddu di ci wax. Waaw, nekkul lu yomb. Kon bu ñu nangulee waxtaan bi ci daayira génération soppe Serigne Sam, li ñu war a njëkk a def mooy sant ko, gërëm ko. Te it du lu yees, du lu yees, lu mu yàgg def la. Waxtu bu ñu ko soxlaa ci daayira bi rek dina dugg def waxtaan wu am solo. Te waxtaanam képp ku ko déglu li nga xam ne waxtaan yii ki koy wax li muy wax lu mu xam la, lu mu maîtriser la. Macha Allah, waxtaan wu tegu ci xam-xam la. Suñ borom boole ci nag mu am fasaaxa goo xam ne ala kulli xaal buy wax di nga ko teewlu. Kon nag loolu moom macha Allah dañ koy santaat di ko gërëm ci turu daayira génération soppe Serigne Sam, ci turu Baye Jili Jaw Sam mi njiit li, waaye tamit ci turu sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Sam. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu kàddu yi, taxawaay bi, yitte ji ak pasteef bi. Macha Allah, yal na Yàlla mottali lépp te barkeel. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir, jërëjëf, suñ xol sedd na baax a baax a baax. Teewloo guñu waxtaan wi de, waaye xam nañ ne dina am solo. Teewloo guñu waxtaan wi, waaye xam nañ ne dina am solo tey dina bari njariñ, comme d'habitude ni ñu fi daan faral di amee rek, wax dëgg Yàlla. Kon dañ lay santaat bu baax di la gërëm. Daaw ci waxtu wi ñëwoon nga ñu defal ñu waxtaan ci même thème bi, muy alquran, alquranul karim. Ren itam nga ñëwaat même thème bi nga développé waat ko. Kon nag moom tabarkal la, waa daayira bi ñoo la amee njukkal, waaye yow wàccoo nga ak ñoom, wax dëgg Yàlla wàccoo nga ak ñoom. Waaw, jërëjëf nag, man tawee su jërëjëf, waaye daal bu amoon baat bu ko gën a foor it danañ ko utiliser pour fësal suñu mbégte, suñu contentement ak suñu satisfaction ci yow ak ci waxtaan yi nga xam ne saa bu ñu la soxlaa rek ci daayira bi nga wàcc def ko. Jërëjëf yaaram, yal na Yàlla fay la yiw.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ok, jërëjëf Cheikh Abdallah, ñi ngi sant bu baax di ziyaara bokk yëpp. Xam naa dañuy daal di am tuuti leeral guñ def rek ci xëy na benn vocal. Tabarakallahu, su ma jubul mooy vocal bi nga xam ne ci laa teg sama vocal bi, incha Allah du ko sori daal, ndax waaye bañ a juum. Waaye dama indi tuuti leeral rek ci xadis boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waxoon saxaaba yi, bu fekkee sukkandikoo nañ ci ni ko Abu Darda waxe woon, dañ koy jàngat rek incha Allah.
Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum. Baatu malik boobu rek laay indi leeral tuuti. Dafay mel ne maa ngi wax ci biir ak moomeel, waaye li ma bëggoon a wax rek mooy ki leen moom, inda malikikum, fa nga xam ne bii moo leen moom, mooy seen borom. Dafa am ñoo xam ne bii maanaam ne xëy na lañ koy jox mën naa nekk ñoom, waaye inda malikikum, fa seen buur bi leen moom. Fa arfaiha fi darajatikum, mooy li gën a doon li yëkkati wala li seeni daraja di yëkkati ko ci ñoom, li seen daraja yëkkati ko la ca gën a gaaw mooy loolu mu leen di bëgg a wax. Moo gën tam ngeen di dépenser ci yoonu Yàlla, di joxe lu mel ni dahab ak fidda, muy wurus ak xaalis. Moo gën tam ngeen dajanteeg seeni noon di dog seeni doq, doon tam ñu dog seen doq yéen ñii di jullit ñi. Ñu ne ko loolu de bëgg nañ koo xam. Xaalu balaa, muy leen dikrullahi taala. Rawahu Tirmidi, Alxaakim ak Abu Abdullah wax nañ ko ci isnaadun saxiix. Loolu laa doon dabaatal. Beneen bi topp mooy ashkuru rabbi al azim ala kitaabihi al hakim. Ba tey soriwul ci audio yooyu wala audio yi féeti suuf. Dama ne ahmadu rabbi al azim, bu dee ahmadu rabbi ala mooy ahmadu, bu dee bi ci topp ci jës lu xulub ashkuru la, maanaam danaa sant, bii mu ne danaa gërëm, donte sax wax ji yàquwul insha allahu rabbi. Pour dawaatal ko rek, bu fekkee audio yi dañ koy boole muy benn, moom tam mayees na ko cee dugal. Su boobaa rek dugal ko ci ginnaaw audio bi nga xam ne ci laa ko bokk, wala boog mu mujj ci audio yi rek insha allah tabaraka wa taala. Ñu jëm a ñëw ci tontu laaj insha allah. Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdullah, macha allah tabaraka wa taala, jërëjëf. Amati nañ ñun tam mbégte lool, ndax xam nañu ne wax dëgg Yàlla seen pas-pas moom dootuñ ñu ko présenté daal, wax dëgg Yàlla. Te luñ umpali ci mbooloo mi rek dañ koy mën a xam ci ak suñu Xaadim Sow Touba Kolda, ci seen taxawaay, seen pastéef, seen yitte, seen yëg, seen bëgg lu baax, macha allah tabaraka wa taala. Loolu it kenn koo xam ci mbooloo mi rek mbaa koo ci jàngat aw doxinam, da ngay mën a wax ne rek loolu rek moo di doxinam. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon wax ne laa tasal anil mar'i, nit ki bu ko laaj yow a kan, waaye wasal an xarinihi, laajteel xaritam mooy kan. Buñ la waxee kee mooy xaritam, moom lay àndal guddeeg bëccëg, ñoo bokk bëgg-bëgg, bokk bañ-bañ, ay complice leen, jàppal ne na kooka mel la kii mel. Waaye nit ñi bokk pas-pas nag ba dajee ci benn barab, bokk bañ-bañ, bokk bëgg-bëgg, yëkkateendoo, tegandoo, ñooñu itam da ngay mën a wax ni koo ci xam rek xam nga ko ci des. Kon nag ñu ngi lay sant yow tam, di la gërëm, di la sant, di la gërëmati ci taxawaay bi ak pas bi ak yitte ji ak ni ñu coordonné woo tam, wax dëgg Yàlla, ak sëñ Xaadim ba mbir mi am tey jii, macha allah rabbi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, parce que da ngeen ñëw yéene tuyaaba, yéene ñu yiw rek, wallahi kontaan nañu lool. Di wax ñun tam ñu ngi sant ñëpp, di la yóbbantee cant ci mbokk yëpp, sëñ Xaadim Sow ba ca jëwriñ ji ak ki ci gën a néew yi at ñëpp rek, bawuñ kenn. Waaw, ni nga ko waxee rek, yow sama kër la, doonatuma fi gan daal, wax dëgg Yàlla, ndax li koy tegtale rek mooy boo fu mujjee, wax dëgg Yàlla, ba léegi nii maa ngi ci biir kër gi. Te yaakaar naa loolu ñu bari ci ñi nga xam ne yéen a ngi leen di dalal, xëy na du ngeen leen ko defal. Du lenn nag lu tee ngeen defal leen ko, lu mooy rek li tax ngeen ma daan génne te mooy rek xam ne dañuy nekk ci yeneen occupation te message day bari, ngeen bañ ñoo déranger ci loolu. Te fekk ne sax wax dëgg Yàlla loolu lépp amul ci benn problème. Seen mu baax la rek ak seen nite ak seen ab yëg. Sant nañ baax, macha allah, bég nañ. Kon ñu ñëw ci laaj bi mbokk mi laaj, macha allah.